Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers site internet yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew tey. Ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen jaajëfal, di amaan mbégte ak kontante bu baax a baax a baax, les amis téléspectateurs. Mbokk yi, tey ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy kër Douglas. Yaakaar naa du première fois ñu fiy ñëw, ñu ñëwati fi, kon moom la ñuy wax ñëwaat fi nag ci beneen anam, ñëwaat fi ci beneen facette. Tey ñu ñëw fi en tant que teewaayu Guy Gi. Guy Gi nga xam ne yaakaar naa Géejawaay la dëkk. Ku tudd champion Géejawaay da ngay tudd Guy Gi. Tey mu ñëw nag teew fi, ñëw seet si Douglas ci beneen anam. Dañoo bëgg dégg ko kàddu yi, mu waxtaan ak moom ginnaaw bi ñu nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Di nuyu Guy Gi, di nuyu Douglas ak waa kër gi bu baax a baax a baax a baax. Dañuy bàyyi Guy Gi mu nuyoo ak téléspectateurs yi rek, ñu door a ñëw ak moom ci waxtaan bi. Guy Gi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Fallou, ñu ngi lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Comme ni ñu koy waxee, di dañoo sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal Baye Seck, xalifa général di Thiénaba, Yàlla Yàlla fa yéen bi, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu askanu làmb yëpp, nuyu waa Géejawaay, di nuyu sunu rak papa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mooy ko tawféex, Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu yaayam, di nuyu ñi fekk ñëpp. Waaw, ñëw bi moom li ko waraloon mooy barki démb dañ fay ñëwoon ak sunu confrère muy Sans Limite Buuba. Bi ñu fi ñëwee, bu ñu waxee, xam nga man ma woo sumay nit pour ci feebar bi, parce que soxla da nga koy weer mu faju, bu fekkee borom mënu koo faj. Feebar tamit da nga koy weer, kenn ku ne def ci li mu mën mu faju. Mais bi ma waxee nag, man ma woo samay nit, ci samay biir nit ñooñu ma woo, kenn ci koo xam ne wax dëgg Yàlla defe naa ñi ngi doog a mës a gisante, muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké, député Assemblée nationale. Léegi far Yàlla def sax man moom Baye Jili léppam la, Diop la maire tamit xaritam la, léppam la moom tamit. Te xamul woon ni man mag Diop la maire moom suma lépp la man tamit. Far Yàlla yooyu daje fa, mais bi mu gisee ma woo ko après, léegi ci la def le tout pour ñu gisee démb ci guddi. Bi ñu gisee démb ci guddi, li ma gën a neex ci waxtaan bi, Baye Jili woo na ko boo ko samay wax ba pare, Diop la maire tamit woo ko boo ko samay wax. Après bi ma toogee moom di waxtaan moom, ma ne ko neel Diop la maire rek sunu mbappet bi Thiès. Après muy reetaan, ñu waxtaan lu bari ndeysaan, muy koo xam ne wax dëgg Yàlla surtout Serigne Touba la, wane na ko, kilifa la, wane na ko, wane na ni dara réew nekkul ci moom, wan na ko ni réew mi moo ko ñor, wane na ni wax dëgg Yàlla du day dundee, day dundee politique bi, mais day dundal réew mi. Parce que dem bi ma toog moom rek jàng naa ci moom lu bëree bëri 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 bëri. Parce que dañoo toog di waxtaan avant kii bi booy bi sax, dañoo toog waxtaan lu bëree bëri bëri, mu dugg ci sama domaine boo xam ne wax dëgg Yàlla fa la ma gën a touché, di ma laaj sama yaay Waré Sarr, laaj ma fi ñu jaar, xaritam la, di wax ci moom seede yoo xam ni ma gën koo jàpp, parce que man ko bëgg maire bi rek dama lay bëgg, waxuma la nag cofeel bi ma amoon ci moom. Sëñ Cheikh Thioro daal démb la wax dëgg Yàlla def na loo xam ne wax dëgg Yàlla mu wan na ni politique bi ñuy politique dundal réew mi moo tax ñu koy def. Parce que jàngee ci ñaaw ci moom lu bëree bëri bëri bëri. Après ci la ma ni kii mi ma doon wax sa kii bi sax, fekk moom seetaanu ko. Munuma léegi garaawul, fekk bi ñuy waxtaan noonu rek am na ataaya bu ñëw, mu jël ndànk ndax naan jox mën naan mu naan, mais dafa jël xaalis bi nii rek tegal ma ko nii ndànk, xam nga rek mbàkke mbàkke yi noonu ñuy def. Ma jël ko, munuma lii bëriwul, 100 000 la, jox ko mu téye ko. Léegi mu lijjanti kayit di indi ko, ñu fexe état bi jël ko à charge. Ma ne ko ah sëñ bi, lii mën nga ko defal. Parce que wax dëgg Yàlla loo xam ne moom dañ ko doon weer, kenn ku ne du ci dugal sa kii, yow nga jox ñu 100 000 ak fi réew mi toll, te kenn ku ne xam ne salaire député am la. Kon kooku bu nee réew mi moo ko ñor rek, loolu dëgg la. Te bu dul loolu sax, campagne yi passé ñëpp gis nañ ko lim def ci campagne ak yëpp, amul dërëm état bu ci dugg. Kon sëñ Cheikh Thioro da lay ñaanal li nga bëgg ci parti bi, bëgg ko ci Pastef, bëgg ko ci projet Ousmane Sonko bi, Yàlla defal la ko. Man wax dëgg Yàlla démb seetal nga sama xol, parce que ñu ngi doog a gisante, mu defal la teraanga bu mel noonu. Ñu ngi doog a gisante, ñu waxtaan waxtaan boo xam ne sax ci kanam tuuti dinañ xam ni Pastef incha Allah ci ay projet lañ nekk, loolu yàggatul dara.
Macha Allah.
Waaw, ci waaw waxtaan bu man kay saa dama ne la ci kanam tuuti bay boo mbëri ku ci bëreetul sax doo faale làmb. Wallaay wala azim ma ñu waxtaan ci lu yaatoo yaatu yaatu. Loolu daal moo taxoon ma ni nañ, parce que bu leen di defalee lu baax, su ko loxo munta fay, bu làmbañ noppi. Bu la nit defalee lu baax, bu ko loxo munta fay, bu làmbañ noppi. Waaw, man daal démb noonu la ci la ma joxe 500 000 yi, ma ne xaaral léegi ma indil ko jox ko papa. 100 000 la.
Waaw, lii un la, ah, xoolal xoolal nii rek, deux garaawul. Lii deux la, maa ngi koy doog a génne nii sax. Trois, quatre, cinq mooy tubaab, mooy 500. Yàlla na ci wér topp. Li des moom mooy sëñ Cheikh Thioro moom, dëgg Yàlla, man personnellement man dama koy ñaanal. Parce que li mu def démb yombul. Daf ma recevoir ak diing, jox ma cër bi nag. Man mun nga ma recevoir, jox ma xaalis te du ma la respecté ak joxin bi. Mais dafa toog ak man, waxtaan ak man. Man démb dama mujj sax, ma mujj dama sokewu quoi, wax dëgg Yàlla, ndax cër bi ma jox ci néegu biiram la ma dugal. Wallaahi wala azim, Cheikh Thioro dara rëy nekkul ci moom, dara rëy rëy nekkul ci moom. Ba pare li ñu doon waxtaan sax, man loolu moom ma gën a important. Moo tax ma la ci kanam tuuti di nga xam ni Pastef seen projet bii ñuy wax dëgg la. Parce que man moom du wax dara caaxaan. Waaw, di ñaanal Yàlla daal, Yàlla defal ko jàmm. Jóob la maire tamit, kontaan naa ci yow trop. Parce que tey mënu ngaa jige ku ci mel ni Diallo wala nga jige ku ci mel ni Cheikh Thioro di def leneen, mais wan ko ni carrément guy gi suma frère la, ñoo bokk lépp. Nekkoo fa démb, mais li nga doxee gis naa ko. Waaw, ku mel tamit xam nga Dudu, xam nga ak xam nga ña fa nekk ñëpp daal, parce que démb damaa àgg foofu ñu mel ni dañ ma ñu mel ni fa laa dëkk.
Macha Allah.
Affaire taalib rek moo fa am, toog waxtaan sëñ Cheikh Thioro du woon doo woon sax kii doom Mbàkke Mbàkke la. Wallaahi wala zim, kontaan daal, dañ kontaan bu baax.
Macha Allah, macha Allah, guy gi am na solo, mais yaakaar naa yii dañ ko war di wane, parce que yu baax yii nii moom la ñu war di fésal, parce que yii bu ñu ko fésalul rek dañuy fésal safaan ba. Moo tax yii bu ñu ci wooyee dañuy am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Tey bi nga may woo boobu maa ngi ci ay nelaw yu neex, mais bi nga ma wooyee dama ne bëreet jóg, ndox rek laa laal daw ñëw, parce que lii nii faratal duñ ci woo kenn muy négliger. Te papa yàgg nañ di déggoo, mais boobu ba léegi yaa ngi def ay acte ci li nga xam ne moom moo ko dal, yaa ngi fiy ñëw ci lu kenn yëgul di dem di ñëw. Mais tey bi nga ñëwee tey ba daje ki nga xam ne moom mooy sëñ Cheikh Thioro, mu def acte bu rafet bi, parce que léegi rek ñu ngi koy wax ci biir néeg bi, maanaam ko lii nii li gars yi di mébét mooy jëlee la fii yóbbu la, loolu la gars yi di mébét, nga ñëwaat mel ni luy confirmer loolu.
Waaw, ñun ñëpp loolu lañ doon ñaan. Fallou, yow nit ku baax nga, damay du ma taay di ko wax, doo lu géewaay lu ko jëmale kanam rek ci ngay dox. Gis nañ ci abu def na ci ay jéego am solo ba gis nga keroog tourné ak liiru jaan, sunu grand liiru jaan, xam nga, ak ñëpp ñoo xam ne ak facette bi nga ko mën a defee. Mais tey Yàlla mu ne ni fii la ko jaarale ci sumay loxo pour Yàlla liñ doon def lépp ñu xam ni léegi loolu Yàlla am na kum ko teg ci loxo muy sëñ Cheikh Thioro. Bu ko defee suñu rakk ji mu jël ñu ko en charge, Yàlla suturaal ko ba li ko dal tey mu nekkaat ci ay ak activité am bi. Maanaam li tax nga ne li jara fësal tey ak fi mu amee la. Tey parti bu mel ni Pastef, ku mel ni sëñ Cheikh Thioro, dégg vidéo bi rek, dégg rek la ci am. Man mosuñoo gisante, mu ñëw jox ma cël bi, recevoir ma, ne ma demal nga lijjanti kër yi, ñu fexe ne ko état bi jëlee charge, lii na ko jël. Te bi ma koy jox ak yéene ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg, mu leer na ma ni leer Yàlla, billaahi wallaahi taala, bu yoroon loo xam ne foofu day jug, foofu lay jugee. Parce que démb mi ma toog ak moom, xam naa nit, man xam naa nit, man xam naa nit, mais nag mënuñoo wax lépp. Mais affaire yi bu fekkoon woon tey du xeeñ neex, du demee nii. Waaw, mënuñoo wax lépp nag, Yàlla bu ci cat dugg, mais bu dee fekkoon du xeeñ neex, du demee nii. Kon porte boo laal day tëju. Parce que gis nañ fi ñoo xam ne am nañ kaa yoo xam ne ñoo gën a tuuti yi te ñu ngi tëdd.
Dëgg la.
Mais kon nit doo ko xeebal feebaram. Man dama waroon sax génn. Mais bi ma déggante yaayam benn bis, ma ne ko dinaa fa ñëw, mais bi ma déggee feebar laa ni mère bi feebar bi dañ koy weer. Mais man dinañ ci def luñ mën ba booy bi jug. Far Yàlla def bi ma ñëwee, bi ñu gisantee, ma wax dem am lu ma wax, ma ñëwaat, Yàlla antal loolu. Munuma nag, Yàlla moo antal. Parce que tamit mun nga wax tamit ba pare du antu. Mais da ngay wax tamit Yàlla teg ci loxo ne ah lii kat ak lii méngoo na, Yàlla boole ma ak sëñ Cheikh Thioro, parce que woo naa ay nit quoi. Mais moom bi mu ko déggee immédiatement da cee def li mu ci war a def lépp. Kon sëñ Cheikh Thioro daal di la wax ni daal wax dëgg Yàlla lii moom bu dee bu ñëwee sëñ Cheikh Thioro def na ko, du bett kenn. Parce que surtout Serigne Touba direct def lii duñ ne cam non non. Dañ naan xamoon nañ ko la ñuy wax. Waaw, dañ naan xamoon nañ ko. Parce que tamit fi mu bokk la. Sëñ Cheikh Thioro dafa neex a roy ci politique. Sëñ Cheikh Thioro doo dégg muy politique naan saamaam nee na, te bu ko neexee na saamaam nee na. Lim gëm lay wax, fi réew mi toll, fi mu bëgg yóbbu réew mi, ak président Pastef bi nga xam ni moom la jox bopp, gëm ko di ko roy ci politique. Kon kooku def naa tey bu ñëwee tey def lii tey war nañu ko mën a seeral seere bu mel nii.
Man de à partir de 18 tey, comme li ma la wax, lu sëñ Cheikh Thioro dugg maa ngi ci télé lay waxee, parce que tamit moo ma jàpp, ma jàpp ko. Ah, ma woo sama rakk moo feebar, ma woote ci mu dugg ci, ma dem fa mu recevoir ma, bëgg sama yaay ji trop nag muy war a saar ñu waxtaan ci.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon lu mu dugg subaa ngoon maa ngi ci.
Ku la jox ndekki de bu la nee xaaral añ moom ak reer nga war koo mën a gëm.
Non, déggoo li ma la, sëñ Cheikh Thioro lu mu dugg subaa ngoon maa ngi ci. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Démb maa ngi koy tooñ sax naan ko sëñ bi na la PM jox kii poste premier ministre bi. Déet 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 déet, xam man moom lu ma dugal ci tooñ, mais mu nit koo xam ne boo toogee moom da nga xam si man daal sëñ Cheikh Thioro daal mi ngi noonu daal.
Macha allah.
Man daal ah di ko sant nag, di sant Baye Jili borom léegi léegi, moom tamit ku baax, sama xarit la. Maa ngi ko naan sëñ Cheikh Thioro, man damay dem ci Baye Jili mu may ñaanal, mais dalay ñaanal jox la reer ba pare gunge la nga dem. Mu ne ma man de noonu la may dem ma tey, ma ne Baye Jili kay jaaxal na ma, ñuy waxtaan ci moom lu bari. Jóob la mer tamit di ko santaat du baax a baax moom tamit. Moom suma moom du ma ko sant, moom suma lépp la. Moom suma waaw moom waaw moom xam nga moom bu ma nee Jóob la mer rek ñëpp xam nañ daal. Waaw, suma xarit la, ñoo bokkoon nekk Thiès den bërëb mbapat. Waaw, moom ndéygéey mi nga xam na ni waaw ñoom moom papa la ci moom. Waaw, muy koo xam daal wax dëgg Yàlla. Waaw, suñ ci waxee tamit mën nañ ci wax lu bari parce que suñu frère la, suñu deret la.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan Yàlla daal suñu rakk ji daal mu jug ci jàmm ak salaam, te am nañ ci yaakaar wér ci barke weer koor yi. Incha allah daal balaa weer balaa kii bii di ñëw nii nañ ko ni saa waay moo war a bëre grand combat bi wala moo war a bëre spécial bi, lu fi jaaroon la. Te cet du wees, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla nga jox papa mu sant ko, ñaanal sëñ Cheikh Thioro mu xam ne wax dëgg Yàlla affaire yi yegsi na te yëg na ko waaw.
Macha allah. Macha allah. Macha allah. Ndeysaan. Macha allah guy gi kàddu yu am na solo, jërëjëf. Baat bu gàtt la waaye ku deful dara yaakaar naa doo ko dégg. Kon dañ la koy wax di ko wax encore une fois sëñ Cheikh Thioro Mbacké nga xam ne ñoom suñu wéeruwaay lañ, suñu lépp lañ.
Mbàkke di ko ñaanal,
Mbacké Balla ñoom bu ñu defee lii da leen a war parce que ñoom lii mooy seen yelleef. Waaw papa, ñu ngi lay nuyu di la bëggee di la siyaar.
Waaw sëñ Fallou, maa ngi lay fay di la delloo ziar, di nuyu ñëpp, di ziaraat ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp tamit, di leen jaajëfal yéen, di jaajëfal sama grand guy gi, oui, di ko sant bu baax a baax, parce que amaana lii yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk quoi. Waaw, mais depuis mu yëg sama feebar, sama copain wax ko muy Paulo, ba mu ko waxee ba léegi saa du toog te woowu ma quoi.
Ndeysaan.
Waaw, ba ni muy programme di fi ñëw, barki démb ñëw na fi, xam nga, def fi interview, tey mi ngi nii, gis nga li mu andil. Moo du ma def lenn lu dul du ko sant, di sant aussi sëñ Cheikh Thioro Mbacké moom tamit, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen sant tamit bu baax, parce que xaw ma sax la laa war a wax quoi, billaahi,
Ndeysaan. Ndeysaan.
ñaanal ko rek.
mais sant Yàlla quoi, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal jàmm ñëpp. Waaw, di sant aussi ñi nga xam ne ñi ngi def seeni interview, di def seeni lépp quoi, di passer message pour xam nga pour soutenir ma rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ñooñu tamit maa ngi leen di sant quoi. Su ma waxee damay juum parce que bari na ñoo xamante ne nii ñi ngi volontaire ngir bëgg sama wér quoi.
Ndeysaan.
Waaw, mais nañ ma ñaanal rek. Waaw, parce que man moom wér laa bëgg quoi, fa dëgg Yàlla wér laa bëgg quoi. Waaw, wér laa bëgg, xam nga, nekkaat ci lu ma nekkoon, parce que dama am cër yu loo xamante ni nii te dafa am loo xam ne daf may xaar quoi.
Ndeysaan.
Waaw, di sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm champion guy gi bu baax a baax, ak yeneen champion yu bari yi nga xam ni ñi ngi may nemmeeku, di ma woo, di ma def lépp, di jaajëfal ñëpp nag, di leen wax ni kontaan naa, Yàlla na Yàlla fay leen, billaahi.
Ndeysaan. Macha allah.
Di gërëm aussi sëñ Cheikh Thioro Mbacké bu baax a baax a baax a baax ci lii mu ma defal quoi, wallaahi. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm ko, sàmm ñëpp ci barke Alxuraan, waaw.
Macha allah. Jaajëf guy gi.
Yooyu da lay gërëmaat Fallou, di gërëm Abo, di gërëm tamit Serigne.
Ñun ñoo ndeysaan. Ñoo far.
Kenn ku ne bi ma la ko waxee yow yaa ma gën a bëgg mbir mi, kon war na ngeen li ma yéene booy bi moom ngeen ko yéene, te avant boobu tamit gis nañ ngeen ci doxee.
Ndeysaan.
Waaw, kon duñ mën ñun la rek. Waaw, ñun moom luñ mën ba booy bi jóg dinañ ko def, ndax booy la boo xam ne wax dëgg Yàlla comme ni ma ko waxee dafa jox ñëpp cër, dafa jox ñëpp, du sigi xool nit, doxul dalay làmb, bu làmb jeexee dana kii est-ce que mbër la.
Dëgg la. Ndeysaan.
Kon kooku nag bu ko lii dalee ñun ay magam te buñ ko yoroon lii du am. Mais nag jamono fi mu toll ak làmb réalité yi mu nekk, kon luñ ci mën mooy daanoog moom jug ba Yàlla joxaat ko taneem mu nekk ci lim nekkaatoon. Suñ fa waxee daal loo xam ne lu ëpp la depuis démb ak barki démb ba tey, bëgg suñu rakk jug la rek.
Lépp rafet.
Bu ñu waxee lu jub ñun moom suñu borom moom moo xam lu jub, kon ci moom la jógee, ñun xamuñu lu jub. Li des moom dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla, ñu yokk ñaan yi, te am nañ ci yaakaar ci barki weeru koor ak ni mu doxee, parce que man li tax ma am ci yaakaar, man nit boo amee ñaan ndey ak baay dama lay ñemee.
Dëgg la.
Man boo amee ñaan ndey ba surtout sa yaay, man dama lay ñeme, damay ñeme dugg ci yow. Mais bu fekkee sa yaay moom duggul sa mbir dara, du ma ci dugg parce que may gàcceel, parce que li ngay laal day dëgër. Waaw, te gis naa mère bi wax dëgg Yàlla, waaw, Yàlla bu cat dugg daal, Yàlla bu cat dugg. Sëñ Cheikh Thioro daal kontaan nañ ci moom.
Macha Allah.
À part de jour tey nag, nekk leen journaliste sëñ Cheikh Thioro. Abu dinaa leen yóbbu ci sëñ Cheikh Thioro, lu mu defati ngeen dugal ko, lu Pastef defati ngeen dugal ko. Comme que télé yi fi nekk duñ dugal dara lu Pastef def lu baax, yéen ñii nekk leen journaliste sëñ Cheikh Thioro. Loolu moom favori maa leen ko jox. Ok, vamos.
Jaajëf gars yi, am nañ mbégte ak kontaan de, jërëjëf.